Waa thème bi comme niñ ko waxee rek, parce que bu ñu nee daara, dañ naan doomi daara, ndax daara lim jur mooy doomam. Doomu daara nag mooy ñu mel ne ñoom sëñ Bàcc Njaay mi, ñoom sëñ Omar Bamba Diop, sëñ Babacar Touré, ñoom ak mooy waa Madhab rek niñ mel. Particulièrement tamit mën ngaa wax ne li waa Pastef mel mooy islaahul mujtama, mooy ñi nga xam ne dañoo sarse woo ne dañuy defar penc mi te jubluwuñ ci lu dul maanaam yiwu Yàlla, jubluwuñ ci lu dul yiw woo xam ne ci suñ borom subhaanahu wa taala lay teere ji. Ndax Yàlla dafa bëgg ko jël boppam, bakkanam, jël alalam, maanaam joxe ko ngir penc mi. Lazina yunfiquuna amwaalahum wa anfusahum fi sabilillahi sirran fi layli wan nahaari sirran wa alaaniyatan fa lahum ajruhum inda rabbihim. Ajruhum inda rabbihim jooju nag moo tax maanaam parce que waa Pastef jóg, moo tax waa Madhab jóg. Looloo tax tamit tey conférence bi am. Kon daal suñu teewaay tey suñ ko gàttalee daal mooy lislaam, waaye mooy Pastef, mooy defar penc, mooy loo xam ne suñu noppee daal fa lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun jooju Alxuraan di wax, maanaam buñ demee ca Yàlla fekk ko fa. Voilà. Doomu daara moom ni ma wax rek mooy procès bi su amee lenn lu ko may particularité, dafa maanaam dafa am dafa diinewe, mooy dafa bëri ay nit yi diine yuñ xam, jërul ñu tudd tur, ñoo xamante ne kenn mësu leen a gis ak politicien, kenn mësu leen a dégg ci politique, ñoom ñoo ñëw ameel seen bopp mbir mi, yanul ko seen bopp, doxal ko. Ñooñu nag kon bu amee benn particularité bu Pastef am mooy doomi daara yi. Kon léegi nag daara ji moom ñoo war a xam ne ñooy procès bi. Su procès bi doxee, su daara ji doxalee, procès bi amul kenn ku ko mën a teree yegg fi mu jëm, parce que nitu daara yi amul dëkk boo fi dégg ñoo ko sanc, tool yoo fi dégg ñu di ko ñoo ko bay, maanaam loo fi dégg muy yëngu, màggal yeeg gàmmu yeeg yëpp bañ koy samp 100 at ci ginnaaw la woon, ña ko sampoon dem nañ ba seeni doom dem ba seeni sët di ko doxal te du arrière. Kon loolu bu ñu Yàlla dogalee ñu jàpp ci procès bi doxal ko, amul lenn wala kenn ku ko teree mën a yegg fi mu jëm, parce que mosuñoo tàmbali lu yeggut. Waaye suñu comprendre loolu, bàyyee ko yaakaar ne bu ñu nekkul ministre, nekkuñu DG rek mooy nekkuñ ci biir. Déedéet, ñun mën nañoo bañ a nekk ministre, bañ a nekk DC, bañ a nekk dara, ba noppi fekk ñoo amee mbir mi, ñooy taar bi, ñooy dogal, ñooy doxal, ndax philosophie bi ñu amee moom la mbir mi di doxee. Loolu moo ci am solo. Maanaam même ko nin ko mën a yor tamit, maanaam yaa ngi koy jéem a nattale ak l'islam, gëm ko nattale ak daara. Kon li am solo mooy ñun suñu philosophie mooy dox fi mu ne nii ci Sénégal. Suñ ko xamee nag ñu doxal, maanaam procès bi day egg fi mu jëm te kenn du ko mën a téye. Mais suñ bàyyee rek fi ñu yem fi lay yem, parce que ñun ñoo ko doxal. Te borom procès bi tamit dafa yaakaar ci dongay daara yi bu baax, moo tax muy doxee ni muy doxee. Su xëyoon dongay daara yi rocc ko rek, day mel ne maanaam dañ koo mbas. Kon loolu moom moo tax man toujours damay bëgg di soññ sunu mbokk daara yi ñu gën a téye, gën a doxal. Fileeg daal mi ngi aju, mi ngi dox ci dëgg, di jox ci jub, di jox ci jubal ak jubanti, maanaam day war a nekk alalu daara. Waaw, loolu wax naa ko sax ci sama biir thème, ci biir conférence bi. Dafa am loo xam ne soo ko doon nettali daanaka day doy ab thème sëkk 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 ci yu bari yu may yëg di ko dox, ci yoo xam ne maanaam day dal ci kaw ab sëriñu daara. Te yow mi nga xam ne sax doo suriste, suñ la waxee mbir mi sax di nga xam ne kii daara dugalu ko ci lu dul maanaam moom daaraam di jàngale ay donga nag wala ay xale, kenn mënu leen a yor te léeg-léeg accident du am, wala gone yi xeexante gaañ seen biir, wala donga réer ci wala dara. Waaye léegi da ngay gis lu laal benn donga, maanaam ca kaw sëriñu daara ba la ñuy dem dal ci kawam. Loolu lépp dafa nekk yoo xam ne dafay xoqetloo nit ñi. Te bala ñoo woon a xam njariñul daara rek, maanaam population Sénégal bi ñu dindi woon ko rek indi beneen population boo xam ne jonjoowuñu ak dara ci daara. Kon maanaam danañ xam ba xam lan la daara di jariñ. Daara dafay defar nit, day tax boo xasee ba am population boo xam ne Yàllaa ngi ci ñoom, loo jëmee ci seen kaw day yomb. Kon lii état bi war mooy ñu jàppale leen te yombalal leen te it comprendre leen. Te am na ci loo xam ne maanaam xëy na yaakaaruma ko ci ñii nag, suñ ko defee dinañ ma bett lool, mooy nañee doon doxee ak sëñ daara yi. Waaw, parce que daal ñàkkul nag ñun ay junni junni lañ wala ay millions yi millions, danañ juum, dinañ tooñ, dinañ def lépp comme ni ko ñëpp yi defee. Waaye am na ci yoo xam ne nag acharnement la ak tamit ñàkk a comprendre nit ki daal. Waaw, loolu daal ndax ñiy dem ci làmb ji sax léeg-léeg defe naa ne man bu ma fa déggee ay mor sax niñ koy oyofale, bu daara ji amee lu mel noonu duñ ko oyofale noonu.
Waaw, loolu te tamit nit bu nekkee ci li ko war ba njuumte fekk ko ci, dañ koy dimbali, waaye kenn du ko ci profité bëgg a yàq li muy def.